Nag di sant bu baax ñi nga xam ne leen daaw ñoo doon jànkoonteeg ay coono ki jafe-jafe yu metti ngir rek saxal jaamu Yàlla bi ci néegam Yàlla bu tedd bi, jàkki Seydina Limaamu Mahdi bi. Mu doonoon ay jamono yu tiisoon la jiitu weeru
koor yi, rawatina ci weeru koor wa. Waaye nag ñu jafandu ba néegam Yàlla bi tëjul benn yoon, du ci benn waxtu ci waxtu yu juróom, du aljuma yi, du naafila ya. Ñooña nga xam ne nag ñoonu wutu woon ñépp ci néegu Yàlla bi, di ko wéttali, di ko dundal, saxal fi li taxoon Seydina Isaa Ruuhu Laay rëddoon ko, def ca itte jam ca def ak coono bam ca def yépp. Ñooñu Yàlla xàmmee na leen kenn par kenn, seeni tur ak seeni sant. Moo am seen ak fay, Yàlla na nu leen Yàlla fayal ngën ji pay. Bi jaahi Seydina Limaamullaahi Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Nuy nuyu waa dëkk bi, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, di leen massawu ci coono yi àddina yi, di leen massawu cim ci tiis yi nga xam ne am na fi boobaak tey, di ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Di ñaanal ñi tëdd feebar, Yàlla yëkkati leen te bañ ñoo tëral, saafara leen, saafara mbooleem jullit yépp. Waaye nag nuy yaatal nuyoo bi, di nuyu mbooleem ahlulaay fu ñu mën a nekk ci réew mi, di leen ziyaar bu baax, di leen ndokkeel ci turu xalifa bi Seydina Abdullah, di nuyu tim mbooleem ahlulaay yi nekk ca bitim réew yépp, fu ñu fi mën a nekk ci mbooleem continent yi, ci goxi suuf yi, fu fi taalibeb Seydina Limaamu nekk rek, nu ngi lay nuyu ci turu xalifa bi, nu ngi lay ziyaar ci turu xalifa bi, nu ngi lay ndokkeel, di la balu àq te di la bal àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal te may nu wér ak kattan, may nu ngëm Yàlla ak nangul Yàlla, ba nu mën a jooxe weer wi, jooxe farata gi comme ni nga xam ne noonu lañu ko sunu boroom digale, te Yàlla nangul nu ko, te nu yàgg kaa fekke, bi jaahi Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam. Mu doon rek ab baaxantal comme ni nga xam ne sunu mag ñu baax ñi nekkoon ci néegab Yàlla bi noonu lañ ko daan defee saabu weeru tedd wi masaana teru, ci ndokkeel jullit yi, ziyaar leen, baalu leen ax, ñaanal leen, ak itam fàttali sunu bopp, fàttali leen li nga xam ne moom mooy dénkaane borom bi subhaanahu wa taala ci weer bu tedd bi. Mu wax ko nag ci téereem bu tedd bi ne: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun. Yéen ñi gëm, gis nga Yàlla buy wax ak ay jaamam ci maandoom, ni muy waxeek ñoom, buy digal ay jaamam ña nga xam ne ñoom lay jëmale ca ñoom ndigal yooya, muy way gëm yi. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm. Yàlla moom moom ñépp, moo yilif ñépp, waaye nag buy digle ak a santaane, ñi ko gëm te nangul ko lay digal. Mooy yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam, farataal nañ ci yéen koor, kama kutiba ala allazina min qablikum, nanu ko farataaleeru ca ñu leen jiitu woon, laallakum tattaquun, ndaxte lii ngeen ragal Yàlla. Mu doon weeru màgg wu tedd, weer woo xam ne li mu boole ci ay ngëneel weneen weer amu ko. Nu jagleel ko jullit yi, mu doon seen weer, comme ni nga xam ne noonu nu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale. Ramadan shahrul umma, mu ne weeru ramadan wi mooy weeru xeet wi, jullit yi.
Yàlla farataal ci jaamu Yàlla bu spécial goo xam ne ci weer wi rekk la ko farataale ci mbaaxam ak yërmandeem. Ngir lan? Ngir tàggat nu ca la nga xam ne mooy tax a tekki dara ca kanamu Yàlla, ca la nga xam ne mooy tax Yàlla nangul ab jaamam, ca la nga xam ne mooy tax a xejj ca Yàlla. Te xejj ca Yàlla moo jara sàkk, moo jara wut, te dara du ko maye lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu nag la nu Yàlla yéene ñun ay jaamam, mu farataal ci ñun jaamu Yàlla goo xam ne bu ñu ci tënkoo, jëfee ko comme ni mu ñu ko santee te sellal ko, résultat ba mooy ak ragal Yàlla. Comme ni ma ko waxee, mu doon jaamu Yàlla bu spécial, ndax li nu Yàlla daganaloon ci 11 weer yépp, nu koy jëfandikoo nu mu nu soobe, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Loolu la nu aaye ci as diir ngir jaamu loolu ko boppam, waaye nag ngir nu jóge ca ragal ko moom borom bi subhaanahu wa taala. Mu doon jaamu Yàlla goo xam ne nag ñaari ponk moo ko lal, muy anniyatu wal imsaaku anil muftiraat, mooy yéene ak jàpp ci li nga xam ne mooy dog koor. Mu mel ni nag lu gàtt la, waaye lu gudd la lool, ndax yéene jooju mbirum xol la. An niyatu al qasd wa maxalluha al qalb. Yéene mooy nga jublu dara, loola nag fa muy sax, fa muy nekk ci xol ba la. Moo tax mu nekk lu doy waar, mu nekk examen boo xamante bi nii kenn mënu cee tricher, kenn mënu cee tricher ba jàll. Même boo jàllee ba defee ne jàll nga, ndax yàgg ga nga cay yàgg ak sori ga nga say sori ak la nga cay def na muy baree, boo yeggee ca yeggukaay ba di nga xam ne ca njàlbéen ba nga échec. Loolu mooy yéene. Mu doon loo xam ne fa mu nekk Yàlla rek moo fa yegg, la fa nekk Yàlla rek moo ko xam ak boroom yéene jooja. Moo tax même malaaka yi nga xam ne Yàlla da leen boole ki jaamam ñuy wat, ñu di leen wattu, di wattu seeni jëf, ñu leen di wax alxafaza, ñoom sax yéene jooju xamuñu ci dara. Ñoom yéene jooju xamuñu ci dara. Ñoom jëf ji la ñuy gis rek, jëf jooju la ñuy bind. Moo tax ñëw na ci xadisu Ibnu Abi Dunya, mu wax ne malaaka yi dinañu yéegal jëfi jaam ci jaam Yàlla yi, naw jëf ja lool, rafetlu ko lool, yéem ko ba yegg ak moom fa soob Yàlla ci pays Yàlla yi. Yàlla ne leen: teg leen jëf jooju, jëfi sama jaam jooju, teg leen ko. Yéen yéenay wattu jëfi jaam yi, waaye man mii, man maay topp li nekk ci seeni bakkan. Man maa leen di topp, di xool, di seet li nekk ci ñoom. Sama jaam bii nga xam ne yéen a ngi yéegal jëfam ju bari ji, di ko yéem lool, di ko rafet lool, jëfam ji sellal ma ko woon. Kon nag sànni leen ko ca sijjiin, sànni leen ko ca safara, ndax jëf ji ba mu tàmbalee la yàqu. Bari gaa taaru biti ga defu sa dara ca Yàlla, jariñul dara sa Yàlla. Mu ne léeg-léeg itam malaaka yi yéegal jëfi jaam ci jaami Yàlla yi, xeeb ka, néewal ko lool, ñàkkal ko solo lool. Waaye bu ñu yeggee ca Yàlla, bu ñu yeggee fa soob Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, Yàlla ne leen: yéen da ngeen di wattu jëfi jaam yi rek, man Mii maay nemmeeku di xool li nekk ci ñoom, li nekk ci seen biir, li nekk ci seeni bakken. Sama jaam bi jëfam ji sellaloon na ko, kon nag yóbbu leen ko ca aljana. Nga gis ne kon Yàlla rekk moo mën a àtte yéene jaam bi, te yéene jooju nag ci la jëf ciy tegu. Bu yéene ji sellee, jëf ja cay tegu sell la baax, Yàlla nangu ko. Bu yéene ji sell, jëf ja cay tegu du sell, Yàlla du ko nangu. Kon nag jaamu Yàlla bu mu doon rek ñu ngi cay duggee yéene. Jaamu Yàlla gu mu doon ñu ngi cay duggee yéene. Waaye jaamu Yàlla goo xam ne nag moom ñaari ponk rek moo ko lal, muy gii nuy dugg nii, muy jaamu Yàlla koor. Moom bu yéene ja baaxulee rek, kon la fa des amatul benn njariñ. Sonn ndoo koy sonn yi lay doon, perte ndoo koy perte yi, Yàlla nu si Yàlla musal. Kon nag li nu leen di dénk, di ko dénk sunu bopp itam, ndax nun itam dañu leen di jiite rek, du nu leen forcer ci dara, waaye nag dañu leen di laaye biir rek, te laaye biir googu sunu bopp lañ ciy jiital. Lépp loo xam ne nu ngi koy digle rek, nu ngi ciy jiital sunu bopp, ndax du sunuy, du nun noo koy digle, digle Yàlla na ko yonentam Seydina Limaamu alayhi salaam. Lépp loo xam ne nu ngi koy tereet, nu ngi koy jiite, nu ngi jiitu ci di ko tere sunu bopp, di ñaan Yàlla, Yàlla bu leen nu si seen mukk benn yoon. Kon nag nanu sellal yéene yi, te xam ne jaamu Yàlla la goo xamante bi ni bu sa yéene sellul rek, kon la ca des dootu baax, te tuur waa fay ne, ndax nit mën na xëy suba ba ngoon du lekk ci coobare boppam, nit mën na xëy suba ba ngoon du lekk ndax wéradi ak yu mel noonu. Kon nag ki nga xam ne ñi nga xam ne ñu ngi xëy lekk ñu naanu bari nañu, waaye li leen wuutale mooy yéene ji. Waaw, yéene jooju mooy tax ñàkk lekk googu ak ñàkk naan googu, jàpp ci lépp liy dog koor googu, yéene ji mooy tax mu tudd li ñuy wax koor ci diine Yàlla, ci diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag kon nanu fas yéene yooyu te sellal ko, te yaatal yéene jooju, te rafetal ko, yéene waale ci lépp li nga xam ne noonu la ko Yàlla bëggee akub yonentam. Ñu yéene waale ci loolu yépp, mooy yéene mu doon koor gu sell, koor goo xam ne cër yi da ciy ànd, xol bi da ciy ànd, cër yépp da ciy ànd. Koor goo xamante bi ni koor ak xol ak koor ak cër yaram yi lay doon, koor ak jëmm ji. Ñu yéene waale loolu yépp, bañ a yéene waale benn yéene boo xam ne bu baaxul la. Ndaxte ku Yàlla dimbali ba nga mën a muñ li nga xam ne moom la ñuy tere ci bëccëgu weeru koor, te nga am yéene yi boo dogee dellu ca, loolu day xajamal sag jaamu Yàlla. Loolu day kenn mënu koo tudde yéene ju sell. Ndax lépp loo xam ne rek luy yàq koor la, lépp loo xam ne luy xajamal koor la rek, yéene waaleel bàyyi ko, waxuma sax ci bëccëgu weeru koor weeg guddi gi ak weeru koor yi, waaye bàyyi ko ba faw. Ndax loolu mooy ragal Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla bëgg nu yegg ci. Bu ko defee nag nu góorgóorlu ci loolu lu nu man. Bu boobaa de lu mu néew néew Yàlla dina ko nangu, te itam yool ba kenn xamul nu muy toy. Moo tax Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam wax ne: axlisu ibadatakum lillahi wa rasuli wa in qalla duumu alay. Sellal leen seen ak jaamu Yàlla rek ngir jëmmi Yàlla, donte dafa néew, sax leen si. Ndax ki nga xamante ni mu ngi yem rek ci oor weeru koor ak julli géeweem ak sunu ñaari rakki naafila yu sell yi, julli safaak witar te mu sell, kooku day kenn ëpp ko yoon, kenn ëpp ko yoon. Bu ko defee nag donte dafa néew, la sa am solo mooy sell ga ak dëkk ga nga cay dëkk. Noonu la ko Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam dénk.
Nu ngi balu àq ñépp, di bal àq ñépp, di ñaanal Yàlla ñépp jàmm, di ñaan Yàlla may nu wér gi, may nu kattan gi, may nu tal gi, ba nu mën koo woor lépp, te Yàlla oyofalal nu ko te yombalal nu ko, bi jaaxi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Nu ngi nuyu ñépp, di ziyaar ñépp, di ñaanal ñépp, di dellu di ziyaar xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko wér, dolli ko afiya ak mboolem rakkam yu tedd yépp. Di ñaan Yàlla dolli ci jàmm ci dëkk bi, waaye dolli jàmm ci réew mi yépp nag, dolli ko ci àddina bi yépp. Feebar bi nga xam ne moo tax yu bari soppeeku, ba tax tey jii nii mbir yi lu bari melatul na meloon, Yàlla na ko fi Yàlla jële. Ni mu ko nasaxale ba ren jii ñu mën a def lii nu def te daaw defuñu ko woon, Yàlla na ko gën a nasaxal ba bu déwénee jàmm lépp jóge, loolu yépp jóge fi, ñu delluwaat ci lépp loo xam ne lu mu daan def ci lu baax la, bi jaaxi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma aqsim lana min xashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna maasik, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaa'ib ad-dunya. Allahumma amti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al dunya akbara hammina, wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna man la yarhamuna. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma najjina ma'an najin wala tuhlikna ma'al halikin. Saffan sana wal mulka daa'ima al mursalin bi hurmati la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi taxaw, ñu ngi taxaw foofu. Avancé, avancé, copain, avancé. Waaw, d'accord. Baye Seydi, avancé.
Sang bi ne dañuy julli ba pare. Bu ñu jullee ba pare, ñu toog ci pro bi mu waxtaan ak ñun, doog a dellu ci biir jàkk ji, incha Allah. Fu waay tollu rek nga toog, bu ñu jullee ba pare, sang bi ci biir.
Seydina Mandione Laye mu tedd ma, Seydina Babacar Laye ak seen mag bu tedd ja, borom dëkk bu tedd bi, Seydina Issa Rohou Laye. Waaye it comme na nga xam ne noonu la ko sunu sang, ñun ñëpp sangu sang yi, Seydul Alamin daan defe ak saxaabaam yi tedd, daan ànd ak ñoom di dundal guddi weeru tedd bi la. Waaye loolu nag Cambérène da ci amoon jagleeg boppam goo xam ne ñoom ak Yàlla ñoo xam lu taxoon nu def, waaye Cambérène dara jomb ko ci lu baax. Lu mu ñàkk xam lu tax ñoom ñu jagleeloon Cambérène weeru koor wi ñu jagleel jullit yi, weeru koor wi nga xam ne li ci Yàlla dëxañ ci ay ngëneel amul ci weneen weer, weeru koor wi nga xam ne genn guddee nga ca ku ca jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu nangu, bu Yàlla nangu moo gën junniy weer. Waxuñu junniy guddi de, junniy weer. Xam nga diggante junniy weer ak benn guddi loomaate na lool lool lool. Waaye loolu yëpp Yàlla ci mbaaxam baaxe ka jaamam yi ko gëm te nangul ngir yéene leen yool booba ca nekk. Ndax xam gu ma xam ne seen ak jaamu Yàlla amaana ba du leen mën a may la mu leen yéene ci aw yiw ci weer woowu, mu baaxe leen weer woowu, dëxëñal leen ci loolu mu ci def lépp, nga xamante ne njàlbéen ga yërmande la, digg ba njëggal la, mujj ga mucc ci safara la. Yàlla na ko Yàlla defal. Ma wax ne kon xamuñu dëgg-dëgg li taxoon Seydina Issa Rohou Laye ak xulafaay Seydina Limaamu, Seydina Mandione, Seydina Issa ibn Seydina Mandione, Seydina Maam Alassane Laye ak seen rakk ju tedd ji Chérif Abdullah, yàlla na fi gën a yàgg te wér. Li taxoon ñu féetale weer wi Cambérène, waaye li nu xam te mu wér nu te wóor nu mooy Cambérène dara jomb ci lu baax. Man mii de xam naa ko. Moo tax comme waxtu wi xat na te li ñu taxoon a jóg rek mooy ñëw baaxantal wéttalante ak yéen ci turu xalifa bi ak i rakkam yu tedd yépp, Seydi Mouhamadou Mokhtar ibn Seydina Mandione Laye, al imam Mouhamadul Bachir, Seydi Mouhamadul Amin, Seydi Maam Libaas ak Seydi Maam Sall. Man ma ñëw ci seeni tur, ci turu xalifa bi, wéttalante ak yéen, baaxantal, dundal sunna Seydina Limaamu si, waaye saxal farata si Yàlla si, ndax Seydina Limaamu farata ak sunna la saxal. Moo tax ay taalibeem dañu faf làggi ci farata ak sunna, même seen mbiri àddina, seen mbiri dund sax ci farata ak sunna rek lañ ko yemale. Xamuñu benn yoon la ca ginnaaw farata ak sunna, duñ ci yàq benn yoon seen jot. Gis nga lii nu def nii farata ak sunna rek la, salaatul isha, julli gée. Waaye julli géewe nag ci weeru koor ak yeneen julli juróom yépp, timis, tàkkusaan, tisbaar, suba, dafa am leneen lu ca nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne benn farata bu waay joxe ci weeru koor dañ la koy fay yool ak ku joxe 70 farata. Kon ñun fi ñu tollu tembe nii julli nañu 70 gee, te loolu lu rëy la pour wan la yéene gi nu Yàlla yéene yiw wii, ndax 70 geewe ci benn saa, loolu lu rëy la, lu jar di teewe la, lu jar di fekke la. Ma wax ne nag kon ci njëlbéen, pour bala ma kaa fàtte, ndax loolu dama ñor trop, mooy gërëm Cambérène, sant leen bu baax a baax ci turu xalifa bi, waaye sama turu bopp man mii rakkam, te Yàlla am nu mu nu boolee, waaye ndokk Yàlla yéen da ngeen ko xam. Moo tax loola xewoon ca le 20 mars, taxawaay booba ngeen ca amee, da ngeen xam loolu dox, wala boog Yàlla daf leen yëgal ngeen am yëg-yëg ci loolu dox sama digganteeg sang bu tedd boobu Seydi Abdullah. Te loolu mu yëkkati woon dëgg-dëgg, loolu ca moom la jëmoon nag, ndax man njabootam rek laa, njabootam rek laa. Kon nag loolu ca moom la jëmoon, waaye yéen teel ngeen kaa comprendre, Comme njaboot ak boppam niñ ko teel a comprendre. Keroog bis boobu ba ñu egsi sama kër, booba man maag sama waa kër sax xamaguñu la xew. Njaboot ak Chérif Abdoulaye, du ma limu tur, xam-xam nañ leen, Yàlla xam na leen, kenn par kenn ñoo fa jiitu, ndax xam gu ñu xam ne loolu lii kat ci seen bàyyi la ñu. Seen bàyyi mooy kan? Man sëñ Ablaye. Kon nag mën ma leen a gërëm ci tax seen taxawaay ci bis boobu, waaye damay àbb loo xam ne Seydina Maam Alassane Laye, sunu sang bu tedd ba, xalifa Seydina Limaamu, moo ko daan def. Da daan def man mi bu ma mësaan a yónni ci dara, sentir ne jànkonte naa sax coono, bu ma yëg si rek dana maan Alassane baal ma àq de, day xeeb jërëjëf. Waaye man tey xeeb naa jërëjëf sama diggante Cambérène. Dama leen di wax Cambérène baal leen ma àq, baal leen ma àq ca la xewoon ca le 20 mars. Jërëjëf tuuti na ci Cambérène, baal leen ma àq, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa ak njaboot, ak lu bëyti ca la xewoon ca le 20 mars. Kon foofu laa yem, ndax loolu taxu noo jóg, waaye nag dama ñor lool, ndax sant dafa war. Tàmbali nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, muy weeru tedd, weeru bari gëneel. Yàlla na nu ko yeggali ci alhamdulillahi rabbil alamin, génn ci jàmm, génn ci ak wér, ak dollu ku yiw, ak dollu ku ragal Yàlla, ak jaamu Yàlla bu Yàlla nangu, jéggalu bàkkaar bi jaaxi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Ñu jukkiloon leen rek tey, maa ko ñaanoon sama doom yeeg imaam, ne leen daal comme jamono neexul te nag bari na, ndax daaw amuñu ci woon lu mel nii, xalaatuñ woon ne sax dina gaaw a ñëwaat nii, ndax Yàlla moom kenn du wóolu pexeem. Seydina Limaam moo nu ko wax, muy waxi Yàlla it, laa ta'manu makrallah. Bu ko defee nag ma ñaanoon leen ne pour bañ a téye nit ñi lu yàgg ak pour bañ a yokk dajaloo bi, nu toog ci jàkk ji tënk lu yam rek ci lu nu leen jukkile ci xutta bi Seydina Limaamu yi tedd alayhi salaatu wasalaam, lu méngoo ak jamono ji, maanaam weer wi ak jaamu Yàlla gi nu ci Yàlla sas. Léppam sax méngoo na ak loolu. Xutba bi, xutta bi yépp méngoo na ak weer wi ak jaamu Yàlla gi nu ci Yàlla sas, ndax Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam jaamu Yàlla rek la nu digal, ci la nu xertal ba pare jiitu ñu ci nag, wan nu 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 koy defe, waaye wan nu nu nuy muñe ci jaamu Yàlla boobu ak nun ciy góorgóorloo. Moo tax bari na baat boobu muy indi fajtahidu fi taatillah, indi na ko indi ci xotobam yi, góorgóorlu leen ci topp Yàlla ak yoon. Ma jukki leen ci nag fi muy wax naan at'ibu jawaarixakum bis salaati wa sawm wa nazzihu maalakum bi zakat. Mu ne sonnal leen seen cëri yaram ci julli ak koor, te sellal seeni alal ci asaka. Waaye ci point bi muy waxe ne sellal leen, sonnal leen seen cëri yaram ci julli ak koor, lay taxaw tuuti, ndax julli ak koor, julli bés yépp la, waxtu juróomi juróomi waxtu la yoo xam ne dootu yokkooti, dootu wàññikooti ci bés yépp ba ilaa yawmi diin. Muy farata nag ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen bu ko man te amul ngànt. Waaye koor ci weeru Ramadaan la farataal. Kon li mu nu wax ne nu sonal suñuy cëri yaram ci koor mooy ndax xiif ak mar rek ci bëccëgu weeru Ramadaan? Déedéet, déedéet. Loolu koor ak weeru Ramadaan la, koor ak biir yi la, ak koor ak sëy. Waaye koor gi nga xam ne moom la ñuy junj moom Seydina Limaamu ci wax boobu, mooy koor ak cëri yaram yi. Te koor ak cëri yaram yi amul bés, amul waxtu, amul weer.
Bés bu nekk la, saa su nekk la. Te nag mooy koor dëgg nag, ndax koor gi nga xam ne nii moom la nu sas ci weeru ramadaan bi, moyen la rek boo xam ne daf nuy yóbbu, dañuy tàggat ci ñu mën a woor koor gu sax gu dëkk gi. Te koor gu sax gu dëkk gi mooy koor ak cëri yaram yi, mooy siyaamul jawaarix. Yi nga dégg boroom xam-xam yi di wax naan siyaamul jawaarix, waaye ki nga xamante bi nii mooy ki jàngul te ëpp xam-xam ñi Yàlla bind ñépp, muy Seydina Limaamu alayhi salaam. Moo wax siyaamul jawaarix. Booba siyaamul jawaarix nii nu koy waxe ak di ko saraan yi, dégg gunu ko woon noonu. At'ibu jawaarixakum bi salaati wa zakaat, at'ibu jawaarixakum bi salaati wa sawm, sonal leen seen ciri yaram ci julli ak koor. Kon koor gi nga xam ne mooy koor ak bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi sëy si bëccëg weeru koor ak bëccëg boo ore, loolu ma wax ne moyen la boo xam ne da lay yóbbu ci nga mën a oor koor gu dëkk gi, mooy sa cër yaram oor. Moom nag cër yaram yooyu tuddal nañu ci ya ca ëpp solo yi nga xam ne bu wooree rek amaana ba la ca des lépp mën naa yóbbuwaale la ca des. Xam nga làmmiñ dafa nekk cër bu doy waar. Moo tax waaja ba mu laaje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lan nga yaakaar ci lu may yàqal ëllëg yowmal xiyaam, loo xam ne moo may yàqal, moo may sànq, moo may yóbbe musiba. Mu téye aw làmmiñ. Yonent bi téye si làmmiñu boppam nekk kii moytu kii. Azurukum fi alsinatikum fi nutqiha wa samtiha wa fi ayunikum fi nazariha wa gaddiha. Koor ak làmmiñ lay junj foofu, ak koor ak bët lay junj foofu. Maa ngi leen, mu ne maa ngi leen di nemmeeku ci seeni làmmiñ, ci bu ngeen àddoo di wax ak bu ngeen noppee. Maa ngi leen di nemmeeku ci seeni bët, bu ngeen xëppee di xool ak bu ngeen dammee seen ab xool. Waaye nag mu tudd aaya ba, qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu, wa qul lil muminaat yaxdudna min absaarihinna wa yaxfazna furujahunna. Waxal way gëm yi nanu damm seen ab xool ci lu Yàlla bëggul nu xool ko. Seydina Limaam mooy wax loolu de, moo indi aaya boobu. Moo tax gis nga xutab yi si ngay xame ne dëgg-dëgg Seydina Limaam alayhi salaatu salaam Yàlla moo ko yónni. Ku jàngul bindoo mënoo bind, mënoo liir saw tur. Te yow li ngay wax da ngay aaya ba mu méngool da nga koy indi noonu na mu mel. Hadis ba mu méngool da nga koy indi. Ah, kooku kay ku Yàlla yónni rekk moo mën a def loolu. Waaw, moo tax gis nga ñiy weddi ak a diiŋat, sawarunu ci ñu yóbbu débat bi ci njàngale Seydina Limaamu ak xam-xam bii nga xam ne moom la indi. Sawaruñ si parce que foofu du leen arrangé. Fenn fa benn point bañ taxaw rek xam ngeen ko. Yonent du ñëw ginnaaw yonent bi nangam nangam nangam. Seetlul ay décennies foofu rek la ñu bëgguñu débat bi dem mukk ci jàngale yu tedd yi. Kon koor ak làmmiñ Seydina Limaamu junj nañu ko, koor ak bët Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam junj nañu ko. Te làmmiñ ak bët gis nga ni ñu amee solo. Mu junj nu itam koor ak tànk. Azurukum fi mashikum wa fi qu'udikum wa usikum bi an takunu mushaatan lil xayri wa jullasan ani shar. Maa ngi leen di nemmeeku ci seen ab dox bu ngeen dee dox ak seen ab toog bu ngeen toogee. Waaye nag maa ngi leen di dénk bu ngeen jógee bay dox na ngeen dox jëm ci aw yiw te téye seen ab tànk ci lépp loo xam ne lu safaan. Kon koor ak tànkam yu noonu. Waaye mu indi nag Loolu dafa détaillé yenn cër yi nga xamante bi nii ñaare ñooy yóbbuwaale jëmm ji ci li Yàlla bëgg. Mu dajalewaat ko lépp nag ne wa azurukum fi jawaarixikum kulliha wa fi afaalikum fa axsinuha wala tuqbihuha. Bu leen defe ne làmmeñ ak bët ak tànk rek laa leen di bàyyiloo xel ci ngeen woorloo leen ci li Yàlla bëggul. Waaye nag it cër yépp maa ngi leen di nemmeeku ci seen cëri yaram yépp ak seen jëf yépp, ngal la rafetal leen ko te bu leen ko ñaawal. Kon koor ak cër yépp a ngi noonu. Cër yi nag da si am yu ñuy mën a tudd ak yu ñu mën a tudd. Junja doy na. Ni ñu la xertale ci nga oorloo sa tànk, oorloo sa loxo, oorloo sa làmmiñ, oorloo sa bët, noonu lañ la xertale ci nga oorloo sa yeneen cër yi nga xam ne mënee su koo tudda. Te loolu nag bokk na ci li la ciy gën a tàggat koor, ndax koor lañ la ca tere lu la dagan la, tere ba tere néggandiku la rek, tere tele la boo xamee as diir la rek, lekk ak naan ak sëy lu la dagan la. Moo tax gis nga as diir la rek ci bëccëg weeru koor, bu guddi gaa mu daganaat ci yow. Kon ci tënk loolu lañu leen jukkil tey jii ngir bañ leen téye. Te gis nga am nañu ay royukaay ci oorloo suñuy cër. Dégg ngeen Seydina mu njoon mu tedd ma na mu daan ñàkk dégge lu mu bëgg la dégg, ba ñenn ñi defoon ne dafa tëx wala ñu naan benn nopp bii du dégg nangam naan. Dégg ngeen loolu? Wala boo waxee ba defee ne yaaxaañ mu ne ha nga ne boo ko répété di nga comprendre ne moom mënula dégg li ngay wax, parce que dégg it ma ne su see mucc, waaye dégg mel ni déggoo bañ a dégg. Sëñ Ablaye, xam ngeen loolu si moom, xam ngeen loolu si moom. Mujj gi gis nga ba mu magee nii sax ñu daan dégg, te bu ko defee mu toog waxtaan neex, waaye lu mu bëggula dégg du ko dégg. Gis ngeen magi laayeen yi ci dafa amoon ay baat yu ñu daan wax nii, yooyu yëpp pour sàmm seeni cër bokk na ca loolu naa un. Am na ay baat yoo xam ne bu jibee rek un wala boog un pour téye kii. Waaw, xam nga un moom mënoo mën a si un it xam nga ne lii bëgguma see sax wax, waaye un moom di nga xam ne dama wax ji bëgguma mu sori. Daan naa wax toujours ne man bokk na ci ma gën a yéem ci Sëñ Ablaye mooy lu mu bëgg la wax du ci wax. Am na maîtrise lu mu bëgg la wax kenn mënu ko see wax loolu. Mais loolu koor la, koor ak làmmeñ la, du si mas a wax. Saxaaba yi Seydina Limaamu yu tedd yi noonu lañ amoon seeni façon. Boo ubbee yenn sujet yi sax yi nga xamante ni bëgguñu wala waxi caaxaan yenn yi, ñu fexe ba ëlbati sujet bi. Waaw, géej ga de dafa mel ni am na fa ay jënax na, fexe ba wax leneen loo xamante ni jotal wax dara li ñu wax, ëlbati sujet bi pour que seen làmmiñ bañ a àddu ci loolu. Kon nag weeru koor wu tedd wi ñu dugg, nu sas nu si jaamu Yàlla bu spécial, bàyyi loonu ci bëccëg yi lu daganoon ci ñun muy lekk ak naan ak sëy. La nga xam ne moom la ñu ci jublu mooy tàggat nu ci koor gu sax dàkk gi, koor gu dëkk gi, koor ak xol, koor ak loxo, koor ak làmmiñ, koor ak bët, koor ak tànk, koor ak cër yi. Waa dama ne Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam tàggat nañu ci loolu, tàggat nañu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ngal la weer wi ku góorgóorlu, taalibu Seydina Limaamu bu mu fekkoon ngay góorgóorlu, bénéfice lay doon si yow, dollu ko yiw rekk lay doon. Ku mu fekkoon nga xawoon a sàggan, xawoon a dellu ginnaaw tuuti, occasion la nga dellu siwaat góorgóorlu, ndax kat ab laayeen adresse la, adresse la. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ku ci oorati ci yéen, bu ko nit saaga wala nit sóoru ko histoire, naka wax ne inni saay ne nekk dama woor. Xam nga nekk dama woor, bu fekkoon ñu ngi si jublu ne dama xiif wala dama mar rek, kon amul sens.
Dama xiif moo tax du ma la tontu saa, du ma la delloo saaga, wala dama mar moo tax du ma xeex ay yow. Déedéet, dama oor mooy dama làmboog jikki aji oor. Jikki aji oor nag manula tontu ci lu mel ni lii nga may woo. Waaw, mais mooy laay. Ñun du ñun ñoo koy wax de, kiib laayeen la la ñuy wax. Bu dee loo xam ne day tax ñu wóolu nit ki ñemeñ ko, ñu ne ah, man nga cee dugg, kiib laayeen la. Bu dee loo xamante bi nii nag, ah, lu sofaan la, dañ naan du ci dugg de, ab laayeen la. Kon ñuy oor, ñun suñu koor moo gën a dëkk, moo gën a sax. Doo lekk lu dul lu sell, doo naan lu dul sell, doo war lu dul lu sell, te nga sax si dëkk si nekk ak ñu koy def, jaxasoog ñoom, jaxasoog ñoom lool sax. Loolu koor la. Loolu nag mooy koor ak cër yi. Loolu mooy siyaamul jawaarix gii ma doon wax nii. Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam tàggat nan ci, nan ci gën a góorgóorlu te tàggat ci xale yi, sunu njaboot yi. Nan si tàggat sunu njaboot yi, xamal leen xikma bi nekk ci koor. Ñun dañuy teel a oorloo suñu doom yi, waaye nañ leen xamal xikma bi ci nekk. Te itam di leen muñloo, ndax itam ñun dañu tàggatoon ci ñu teel a oor. Ñun itam nan tàggat suñuy njaboot, suñu jàng, ñu teel a jàng koor, teel a mën a oor. Tey gis nga ay mag yi jëmm yoo xam ne mënuñoo oor, te loolu dalul. Kon nag nanu góorgóorlu ba yar boobu nin nu ko lebele ñu nit nan ko fay ci njaboot yi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Dama ne woon du ma guddal, waaye mu gën a guddal. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di nuyu imaam ak mbooleem imaam yi, di leen ziar bu baax, di nuyu sama doomi bopp yu tedd yi, ahlu bayti Seydina Limaamu Laay, sama soppe yi, di leen ziar bu baax, di nuyu taalibay Seydina Limaamu yi. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar. Namoon naa leen Laay Maxtaar, namoon naa leen. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jéggalu ci julli gu gudd gu yàgg gi ak yeex julli gu yeex gi. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te defal nu ko yiw, yiwu àddina gu àllaaxira, te nu yàgg koo fekkee, yàgg koo teewee, bi jaaxi Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asika, wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masaa'ib ad-dunya. Allahumma amti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man aadana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablaga ilmina, wa la tusallit alayna man la yarhamuna. Allahumma najjina ma'an najin wa la tuhlikna ma'al halikin. Saffan sana wal mulk daa'im. Hurmati la